Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, yéen borom ndono li nga xam ni àdduna sépp ñee nañ leen ngir l'exception sénégalaise. Réew mi
Moo war a def ket bi, néewoon na dina ñëw pour defal ñu ket, néewoon na loolu.
Mooy réewu Sëñ Thiénaba. Réew mi mooy réewum Maam Abdoulaye Niass. Réew mi mooy réewu Cheikh Omar Fouti Tall. Réew mi mooy réewum Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Réew mi mooy réewum Maam Limaamu Laahi fii ci Yoff. Waaye réew mi mooy réewum Cheikh Ahmad Bamba. Sunu ndono lii ñu am te àdduna sépp ñeewe ñu ko, duñu seetaan kenn yàqal ñu ko. Moo nu gënal àdduna ak li ci biiram. Kon ñoo ngi tàmbali suñu nuyoo ci kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoo ngi toog ci kaw te xalif généraux yi yabal leen fi. Ñoom la ñuy dalee suñu nuyoo ci ñoom, nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite association islamique yi, association imam yi, sëriñ daara yi, mbooleem société civile bi, mbooleem ndaw ñi, mbooleem jigéen ñi, mbooleem askanu Sénégal yépp, ak ñi nga xam ni ay acteurs politiques lañ te gis nañ leen fii ñu ñëw ànd ak ñun. Ndax question bi ñi ci nangoo affiché wu addu ci bariwul. Mani question bii ñi ci nangoo addu fés ci bariwul. Kon mbooleem ku teew fii gis nañ sa teewaay. Sénégalais yi war nañoo xam ni mën nañ compter ci ñoom. Kon wax ji du gudd, wax ji dafa am bisu tey jii dafa am lu muy marqué ci histoire bu Sénégal. Ku ne xam na ni 100 sénégalais yoo jël, 95 yi wala 7 ñoom ñëpp njabootu yonent bi leen sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo jëlee 100 sénégalais yu nekk, 99 yi ñëpp ay way gëm lañu, muy jàngu bi ak diine lislaam, ñëpp di ay way ngëm. Kon askan wu mel noonu suñu bëggee andil lu doye di lii, lu ñaaw lii, lu bon lii, di ko def nag ci turu askan bi, di ko def ci turu askan bi ba noppi leeraluñu ko fi mu nekk nii. Ñi incarné suñu institution yi boo waxee ñu ni ñoom laalewuñ ci, defuñu ko, waaye ndekete fi mu ne agenda bi sori nañ ci lool ba pàcc bi ci njëkkoon sax weesu nañ ko. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu yuñ ci doon yëkkati, xam nga ni première phase bi muy la phase d'institutionnalisation de l'OSIC, actuellement Sénégal weesu na ko ba pare, gouvernement bi pare na ci. Mooy def nañ la SNEC 2, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, dont la vision est de faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Yéen Sénégal, képp ku may dégg, kan lañu boddi fii ci Sénégal? Dégguma dara.
Dara. Mani Sénégal kan lañ fi boddi fii, kan lañ fi discriminé? Daara yi, daara yi, daara yi, daara yi. Kon ngeen xam ni dëgg-dëgg suñ doon wax boddi ci Sénégal, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong lañ fi boddi, ndax ñoom dong lañu wax ci constitution bi ni bu ñu ñëwee ak li yonent bi jàngale andi leen ko, ñu ni leen yéen mënu leen a sos parti, dem leen toog fee. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ni am nañ yeneen sëriñ, muy ay marxiste, léniniste, ay maoïste, libéraux yi, socialistes yi, ñooñu moom sañ nañoo taxawal kuréel woo ci sénégalais yi jiite réew mi, waaye taalibe yonent bi sañu ko ci réew mi.
Ñooñu lañ beddi kon.
Lii moo waral bi suñu mag ñi yëkkatee ci code de la famille, xeex fi xeex bu rëy, mboolem turux yi nekk Sénégal gépp, mën naa cee lim suñu sang ba nga xam ni ba tey jii mooy yëngal suñu xol yi, di waajuru sëriñ bii toog, muy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Ànd ko ñoom ko àndaloon, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Mandione Laye ak mboolem kilifa yi nekk ci biir réew mi. Ndax xam ngeen seen jéego yooyu fan lañ ko mujjee? Neenal ko. Ku attana neenal jéegoy Alaaji Abdou Aziz ci réew mii, attana neenal kaddu Alaaji Abdou Aziz ci réew mii, xam nga ni suñu signature yi buñ la ko joxee danga ko neenal. Kon ngeen xam ni suñu kilifa yi wàcc nañu, ndax ñoom seen kaddu rek lañu am. Li ci des ñun askan wi ñoo koy lijjanti. Ndax ci li ma xam, benn kilifa moo nekk ci réew mi te mooy askan wi. Le peuple est souverain. La souveraineté de ce pays appartient au peuple sénégalais et non aux organismes, à l'ONU ou bien à d'autres organismes satellitaires. Moomuñu réew mi, yilifu leen ñu. Réew mi Sénégal moo ko moom. Réew mi sénégalais yi ñoo ko moom. Kon ngeen xam ni histoire nag mi ngi xool askanu Sénégal, rawatina sa jeunesse. Ni ñu neenale woon jéego yi ca les années 70, muy code de la presse ak 1972, 20 at ak nangam ñu yëkkati waat ko ci SIRCOF ci ndigalal Alaaji Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Saliou Mbacké, ba tënk code boo xam ni ñi ko doon taxaw ñu bari ñoo ngi fii tey ci tribune bi toog. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko doon coordonné ba ni ñu ko déposé à l'Assemblée nationale en 2010, ñu dellu ko naane ko ataaya, dellu ko nasaxal, dellu ko delloo ko ginnaaw, joxuñu ko gëdd. Xaw ma ndax li may wax dégg ngeen ko, maanaam suñuy kilifa ñoo jóg jëf wax, ñu delloo ko ginnaaw, neenal ko. Kon suñu signé waatee tey jii signature dañ koy dem naanewaat ataaya kese. Kon la jeunesse sénégalaise, ana ñan ñoo pare pour taxaw ci suñu kilifa yi ñu bëgg mu am? Ana ñan ñoo pare ngir li suñu kilifa yi bëgg mu am? Kon jeunesse sénégalaise, soyez prête, waaye ci jàmm, ci dal, ci xam-xam, ci yar, fexe ba jëmmal suñu kaddu kilifa yi, ndax bis bu ñu ñàkkee seen kaddu nañu xam ne réew mi ñàkk na sookla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Na Chine mel.
May leen ko, may leen ko.
Jërë.
Jërë ngeen jëf. Na ngeen xam ni na États-Unis mel, américains yi ñoo ko melal noonu. Na Chine mel, chinois yi ñoo ko melal noonu. Na Occident mel, occidentaux yi ñoo ko melal noonu. Kon buñ yaakaar mukk konte ci kenn ku dul ci suñu bopp, ndax Yàlla du wàccaat di def dara. Kon nag ñoo ngi laaj ci turu kilifa yi, xalif généraux yi nekk Sénégal yépp. Xalif généraux yi nekk Sénégal yépp signé nañ pétition bi. Document yaa ngi nii ma yore, mi ngi nii ma tiim. Yàgg ngeen koo gis, soxlawul sax ma koy wane. Mbooleem ñi jiite association islamique yi yépp signé nañ pétition bi. Mbooleem association des imams signé nañ pétition bi. Kuréel yi jàngkat yi, ordre des médecins, lu bari ci société civile bi, ndaw ñi, représentant jigéen ñi, mboole seen universitaires yi, ñoom ñëpp signé nañ ko. Kon kan moo des ci Sénégal bu signé wul? État li ñu koy laaj te laaj ñu ko, dañ koy exiger ndax suñu àq la. Mbokk yi, ma misaal leen ndax message bii ñun askan wi am nañ ci wàll. Dafa am kër goo xam ni borom kër gi dafa am ñeenti soxna. Maanaam ña xamul soxna mooy dafa am ñeenti jabar. Ñeenteel bi nag mooy doomi franc-maçonnerie, moom doomi njaaloo la. Bi mu dikkee ci biir réew mi ñu andi ko, ñu ni ginnaaw mooy ñeenteel, mooy seet bi, te ginnaaw xamuñu baayam, te kër gi ñu fi nekk ñëpp a sant baay, na ñëpp bàyyi seenu sant di wuyoo santu ala xam, ndax gan gii fi dikk te judduwul ci yoon. Kon bu ko askan wi nangoo, damay wax ni lii ñu teg jaadu na, ndax mag lees ko teg mu nangu dagan na. Askan wi rek ay kilifa gi ci réew mi. Ñun amaguñu assemblée nationale, assemblée de parti la ñu am. Loolu nag ca Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall bi. Assemblée de parti moo fi nekk, nekkaluñu askan wi. Lu tuuti ci si ñoom nga ciy gis ñu taxawal askan wi. Kon nag askan wi, bu ngeen yónnee seenub yónnent doxuñu ko, ngeen dellu yónnee seenub yónnent doxuñu ko, li ci des yéen a koy seetal seen bopp. Ndax sëñ Mbàkke, waa ji tànk bi lay xasan, ki mu sasal mu koy wokk di ko wokk, waa ji ne ko yaa ngi may gaañ, mu ne ko lii wa tax mu tëw a neex. Moom tànkam mooy xasan, mu yaakaar ni tànkam day xasan, muy wokk keneen. Kooku ni ko yaa ngi koy gaañ, mu ni ma waaw ko yaa ngi may gaañ, mu ni ko lii wa tax mu tëw a neex. Ñoo ngi wokkulu te li ñu bëgg amaguñ ko. Kon jël leen seen responsabilité, jël leen seen responsabilité, xam ni yëf yi nag ñoo ko bokk, nañu ko diisoo te pencoo réew mi, kenn ku ci nekk li mu am mu andi ko, te ñu bàyyi xel pas-pas yi ñu am ak ngëm-ngëm yi ñu am ak suñu aada. Su ko defee nag ñoo ngi exiger ñaar. Benn bi ci njëkk mooy ñu taxawal agenda LGBT bi Nations Unies digal Sénégal, te Sénégal di ko doxal depuis 2016 jëm 2026. Loolu négocier wuñ ci, réew ñu ci, kafuñu ci, dañ koy arrêté ci nii wala ci nee, c'est non négociable. Beneen bi ci des mooy une loi buy criminaliser mbirum góor jigéen. Sénégal seetaan nañu ba suñu tur ñun ñii fi toog, mboole suñu kenn ku ci nekk ak li ngay bëgg bëgg lu baax ak man mii di wax, ñun ñoo jox ndigal li Yàlla tere woon jigéen ci njaaloo. Jox nañ ndigal ñun jigéenu Sénégal bu bëgg nga dem wut carte ñu defal la ko ci turu Sénégalais yi, nga jaay sa bopp, ak mu nekk nga ñoo fay leen ko ñu lekkat ko. Ci suñu tur la ñu taxawal tool boo xam ni LONASE la tudd, muy kat te yéen ñëpp a jàng innamal xamru wal maysir. Wóor na leen ni kon tool boobu ñoo ngi taxaw ci mooy Yàlla di jëflante ak Yàlla. Kon noonu ñaar yi jàllee, sàngara jàll, leneen jàll, noonu la mbir mii di jàlle. Su fekkee seetaan nañu, nañu taxaw, waaye taxaw ci ak dal, taxaw ci ak jàmm, taxaw ci jox cër nit ñi, taxaw ci kenn ku ci nekk ñu joxe ko it yitte ak cëram, waaye Ànd ak fulla ak fayda, li ñu war a laaj ñu laaj ko, ndax réew mi ñoo ko moom. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir, takbir.
Wal wahdati li taxyiri ma yajibu an yuxayyar. Mbokk yi, li tàmbalee ki njëkk a wax ba kii mujj a wax, benn baat dong lañ doon wax, mooy góor jigéen du fi am. Daanaka mën nañoo yem ca kàddu gu njëkk ga, waaye nag ñëw ci kàddu gu mujj gi wax ne mbooloo bii fi daje woon daje bu mujj ba, dajewaat fi daje bii, rikk waay nañ tànn ci gaa yi, nañ tànn ci gaa yi kenn koo xam ne doole jii dana ko mën a boole. Bu doole ji booloo, li bëgg a soppiku soppiku. Ndax lu ay birig bari bari bari, buñ leen tegalewut duñ tudd miir, duñ tudd kër, ay birig dong la ñu tudd. Lii fi daje te daje woon fi keroog daje bële te man fee dajewaat, waaye likk waay nanu boole doole yooyu, soppi li war a soppeeku, changé li war a changé. Ñii daal kuñ fal yaay fal, kuñ fal yaay falee. Bu fekkee ne bu diine ji amee lu ko naqari ñu ñëw daje demaat, mu amoon lu ko naqari ñu daje demaat, dañuy daje demaat rek. Te wolof nee na ku yab jàmbaar ca doxin wala intilaaxan min Kolobaan ilal wahdati li rafdi góor jigéen. Kàddu bu njëkk ga ba ci kàddu bu mujj gi mooy du fi am, du fi am, du fi am. Tànn leen nag li fi jële lii fuñ ko mën a tànne baax na, ca daara ja, ca barab ba, ca beneen ba, ñu ànd ñu ñëpp def wenn say, kuñ fal yaay fal, kuñ fal yaay falee. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos barke. Waaw, waaw, ma jeexal ci lii ma ŋàbb. Fu nu diine wooxee rek ne jaahidu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Wa anfusihim mooy naaj bii ngeen taxaw wala góor yow man xëyam yàlla bu gisul naaj. Bi amwaalihim nag mooy mbuus yi, ku mbuus ñëw ci yow li ca sa poos def ko ci sunu borom bindal la tuyaaba. Tant yeeg sees yeeg rajo yooyu ñu fayee leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Takbir, takbir. Jërëjëf oustaz.
Budda lil layli an yanjali wala budda lil qaydi an yankasir. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Kooku dafa wax ne peuple su décidé dara, yàlla da koy fekk si dogal ko. Bu ngeen décidé ne ngóor jigéen du am Sénégal, du fi am incha allah. Kaddu bi ma leen di wax mooy ñu ngi dëgmal ay élection. Bépp parti politique bu ñëw ci yéen, laaj leen ko lan nga préparé def ci ngóor jigéen. Ku ko nanguwul criminalisé, bu ko kenn woteel. Ku nanguwul a wax lu leer ci ngóor jigéen, bu leen ko woteel. Ku nanguwul a wax lu leer ci góor jigéen, bu leen ko woteel. Ku nanguwul a jàppale ànd sàmm jikko yi, bu leen ko woteel. Ñaareeli kàddu bi maa ngi koy wax képp ku ñuy seetaan ci réew mi, ci région boo mën a nekk, département boo mën a nekk, arrondissement boo mën a nekk, na nga ñëw adhéré wu ànd ak sàmm jikko yi. Ndax pare ngeen? Yéen waa Sénégal, ndax pare ngeen adhéré wu ànd ak sàmm jikko yi? Bépp mouvement boo xam ne sëñ Mountakha mu ngi ci biir.
Sëñ Babacar Sy Mansour mu ngi ci biir, sëñ Mahi Niass mu ngi ci biir, Medina Baye Niass, Léona Niassène, Ndiassane, Layène, association islamique yi ñëpp ngi ci biir. Ku duggul ci biir da ngaa tardé. Yéen ñëpp na ngeen adhéré wu ci ànd sàmm jikko yi incha allah. Beneen kaddu bi may wax mooy affaire ngóor jigéen muntu am Sénégal te du fi am. Li jot a am nag dañ koy corriger, parce que ñun ñëpp seet nañu suñuy permis, ñu ci def genre, te genre fu ñu ko wax ci Sénégal ngóor jigéen lañ bëgg a dooleel. Loolu nañ ko dindi ci permis yi. Ñun duñu ay góor jigéen, ay jullit lañu. Beneen bi, je suis fier d'être sénégalais tey. Mbooloo mi bu ko Cheikh Amadou Bamba gisee dina kontaan, bu ko Alaaji Malick gisee dina kontaan, bu ko Cheikh Omarul Fouti bu ko gisee dina kontaan, dina xam ne yéen mu jéewu leen puso réew, mu jéewu leen puso bi mu réew. Ngóor jigéen na fi jóg, na fi jóg, na fi jóg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf.
عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين الذي قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àddina buy jeex bi wala àddina bu jeex ba pare bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñun ñëpp, ñun sénégalais yëpp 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 ay responsable lañu ci lii xew nii.
Ñu déglu tuuti.
Ñu ngi ci taxaw nag taxawaay biñ ci war a taxaw, waaye nañu avancé ba li ko ñëpp waxee, li ñu bëgg mu deñ fi mu deñ ba jeex, te day deñ incha allah. Yaay yi, papa yi, docteur yi, jàngalekat yi, attekat yi, ñi nga xam ne ñëpp seen loxo dugg na ba ci biir, takk ci mbir góor jigéen bi dugal ko ci Sénégal, waaye ak ñun ñi nga xam ne suñu loxo dugg na ci wor ak naxe boo xam ne jaar na ci gouvernement bi ba ñun ñu dugal ko fi ci suñu constitution, te bëgguñu ko, neexuñu ko, ci wor la ak nax ci référendum bi passé ñu dugal ci mbir góor jigéen, daganal ko ci Sénégal. Waaye nag ci daganal boobu mu dugg ci constitution bi ci lay yem, duñ ko fi mës a appliquer incha allahu rabbi, fekk suñu dund yi mu ngi fii. Ñun ñëpp ay responsable lañ ci kanamu Yàlla, dalee ko ci président de la république monsieur Macky Sall, ba ci ministre yi, ba ci ñi koy voté ci bi. Maa ngi leen di fàttali li ma Alaaji Abdou Aziz Sy waxoon da baax, ne woon na yéen député yi, buñ leen indilee lu ngeen war a voté, na ngeen xool tontu bi ngeen war a tontu ëllëg ci kanamu Yàlla. Li ngeen voté lan la nar a indil seen ndawu réew, lan la nar a indil seen réew, bien musiba la na wàccee ci réew mi. Laaj boobu nag dinañ ko laaj président de la république Macky Sall, dinañ ko laaj ministre yi, dinañ ko laaj ñëpp ñoo xam ne seen loxo mu ngi ci biir, waaye dinañu ko laaj ñun population bi laa wax, parce que ñun ñëpp voté nañ ci référendum yi, te référendum yi ndekete yow ci la Macky Sall dëxëñ daganal ngóor jigéen ci Sénégal, ñu voté ko te xamuñu ko. Ñu ngi koy kalaami nag ci Yàlla, te xam ne nag Yàlla dinañu taxaw, dinañu taxaw. Te laajte boobu nag ñëpp lañ koy laaj, yow mii jàkkaarloog man ak man mii di wax ak yéen, ñun ñëpp, wallaahi ñun ñëpp dinañ taxaw ci kanamu Yàlla, mu laaj ñu bi fi góor jigéen duggee ci Sénégal te yëguñu ko, biñ ko yëgee ban yëg-yëg lañ ci am? Yëg-yëg lañ ci am nag mooy lii: xol yi dagg, mer, taxaw, ànd ak ànd sàmm jikko yi, fas yéene koo xeex ba li wolof di wax fu mu yem neex. Wallaahi ba laajte suñu bakkan ñu joxe suñu bakkan. Yàlla dinañu wax ne yéen ba ngeen ko yëgee lan ngeen ci def? Dinañ ko wax ne Yàlla subhanahu wa taala dañoo mer, suñu xol yi dagg, ñu jaaxle, tiit, président bett ñu ak ñi mu àndal, waaye taxaw nañu pour fas yéene koo xeex ba suñu dernière énergie incha allah. Bu boobaa nag ku nekk na waay. Dernière kàddu bi nag mooy ñun ñëpp ay responsable lañ ci lii, ñun ñëpp laa wax, wallahi kullukum raa'in wa kullukum mas'ul. Yàlla mu ne wala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Dinañu laaj ñi ñu yónni ak ñi ñu yónni ci ñun, ñëpp la ñuy laaj. Waaye ma ne ndegam Yàlla nee na Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Nee nañ bébé bi juddu ñu rey ko, Yàlla ne dinaa dekkal bébé bi laaj ko ne ko yow lan moo nekkoon sa bàkkaar ba ñu rey la. Loolu nag mooy wane ne ndegam bébé bi la ñu rey, sàkk ak ñun responsable yi Yàlla dinañu laaj ci lii. Nañuy préparé tontu bi te lii day dañ incha allah suñu bakkan du ko fekk. Warkat yi ngeen doon yéen gouvernement.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل